0.
Bi xibaar yi gën a cee fës, gaz ba éclaté woon ci Derklé te juróom-ñetti nit ñàkkoon ci seen bakkan, ñett yee desoon te ami gaañu gaañu, ñaar ñi génn nañu l'hôpital ba ñibbi seen kër. Kër gi kenn ki nag mairie bu Ndakaaru yóbbu na ko ca Maroc. Moom mairie bu Ndakaaru porté na plainte Total Énergie na mu ko jigee woon. SAES, syndicat bi boote jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, nee ñu daañu woyal grève bi ñeel cours en ligne yi. Kon ñu wéy di sàkku ubbi ci université yi. Moussa Baldé ji jëruñ gi yor daara yu kawe yi ne tëju université yi laalewul dara ak élection yi di ñëw. Tournée économique bu président Macky Sall di amal ca Kédougou, Macky Sall ne dafa bëgg mbëkk mi daal di dakk. Jamono jooju brigade gendarmerie bu Fimela jàpp na 94 nit yu doon wutali Espagne, ñaar ci ñoom ay soxna lañu. Tey di bëccëg bi ñu jagleel xeex jàngoroy jabet, daañu dikkaat ci lim bi nga xamante ne ñoo ko am ca Ndar Géej. Nag jabet nekk lu sonal ñi nga xamante ni ñoo di mag ña. Gis-gis daañu waxtaanee programme spéciaux yi président Macky Sall di amal ci biir réew mi. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, gaynde yu ndaw yi qualifié nañu deuxième tour Coupe du monde bay am ci Indonésie. Mbokk yi, bisimila.
Fama John.
Ci kàddu gi Maysa Mbaye moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, Mohamed Timéra démb la réeroon ay mbokkam nag ca Grand Yoff, waaye tey ji feeñ na. Li ci doy waar nag mooy ba ñu ko ba mu réeree, daa am ko woo ay waajuram di leen laaj 1 million ak lu topp ci ay koppar ngir mu mën a indi seen doom jeejee. Abdoulaye Timéra mooy bàyyi ba ñu déglu ko ci micro Boubacar Dieng.
Li ma mën a wax daal mooy lii lu metti la, parce que nit ak i noppam, donc xam nga kooku mënul nekk comme benn affaire bu amul valeur boo xamante doo ci accorder une importance quoi. Bon, nit la. Bon, kon loolu bu amee faw ñu am njàqare ak naqar, parce que yaay ji daanaka moom bi, je peux dire qu'elle n'a pas dormi, elle a passé toute la nuit à pleurer, donc guddi gi yëpp da ko jooy. Bon, mais lu Yàlla di def aussi, donc noonu la. Te aussi je pense que donc réseaux sociaux yi aussi am na ci yoon, am na ci maana ba li nga xamante ne bi donc jot na xew il y a de cela une heure ba ñu ba xale bi feeñ. Ñoo ngi ko gis fa nga xamante ne moom moo di biiru Arafat. Arafat, c'est un quartier de Grand Yoff, donc fa lañ ko mujjee gis. Donc li ñu mën a wax daal mooy gannaaw lépp lu nga xamante ne bi donc jot na xew, jàpp nañ ne donc Yàlla wis na ci ndox bu sedd, te aussi dégg na ñaan yi nga xamante ne donc jib nañu ba xale bi daal di feeñ.
Jéye ji nga xamante ni moo amoon fii ci Derklé te juróom-ñetti nit ñàkkoon ci seen bakkan ginnaaw bi gaz ba éclaté, ñi nga xamante ni ñoo ci am yi gaañu gaañu, ñett la ñu woon, ñaar ca ñoom génn nañu l'hôpital ba ñibbi seen kër. Kenn ka ki nga xamante ni moo di mairie bu Ndakaaru yóbbu na ko ca Maroc. Mairie bu Ndakaaru nag porté na plainte groupe Total Énergie. Ana Rocha.
2 weer jàll nañ gannaaw bi jéeya bi amee, juróom-ñetti nit ñàkk seeni bakken gannaaw bi ab biteelu gaz daal di éclaté ca goxu Derklé. Ku ci mujjee ñàkk bakkanam ndoxteelu weeru octobre bi weesu la woon, di ab ndaw. Cheikh Gueye mooy maire Dieuppeul Derklé.
Bi gaz bi di éclaté, 11 nit ñoo ci amoon lakk-lakk yu tar yu metti. Juróom-ñett ñi jiitu nañu barsax, ñett ñoo ci nekkoon ci loxo docteur ñu di leen faj. Ñaar ñi, macha Allah, faj nañ leen ba tane nañu, ñibbi nañu ci kër gi. Kenn ki ci desoon, Barthélémy Dias, la mu waxoon def na ko, yóbbu nañ ko talaata ji weesu.
Daanaka meeru Dakar ci boppam, Barthélémy Dias, moo joxe xibaar bile ci Facebook gannaaw bi mu demoon nemmeeku ji blessé bi des. 2 semaine gannaaw jéeya bi, moom Barthélémy Dias moo waxoon ne dafa fas yéene woon porter plainte contre Total Énergie. Ci Facebook ba tey, meeru Dakar nee na fu mu tegoon tànkam fa la ne ba léegi, ndax justice bu Sénégal dafa war a fexe ba ñu sàmmonte ak yelleefu askan wi. Maire Dieuppeul Derklé, Cheikh Gueye, di dëggal ne waxtaan nañ ci ni ki démb dong bi ñu doon amal conseil municipal bi.
Nous allons maintenant poursuivre le combat judiciaire.
Dinañu wëyal combat judiciaire bi le. Dëgg la ne nag ne ay jullit lañu. Lépp loo gis ci àdduna rek am na lu ko waral wala ku ko waral. Jëye bi le nag ca Derklé, responsable yi mënta ñàkk ñu joxañ leen baaraam, teg leen itamit ay daan. Loolu moo waral gannaaw ba ñu waxtaanee ak njabootu Juuf yi, avocat yi noppi nañu ci déposé jamono ji li nga xamee ni moom moo di plainte contre Total.
Pour que la lumière sur cette question soit faite.
Fàttali ne jëye bi kon mu ngi am 15 ci weeru septembre bi lay weesu, andi woon tiis ak ñàkkare ci askan bi yépp.
Jërëjëf Anna Rocha. Loro gox la wu nekk ca Kébémer, ami jafe-jafe, amul ndox, amul courant, ni koy jumtuwaay jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Ñoom nag génn nañ ci mbedd mi wax seen ñaxtu. Ñu ànd ceeg Nafissatou Ndiaye.
Loro ab commune la bu féete ci arrondissement bu Sagata Guet ci département bu Kébémer. Foofee nag askan wi bëri loolu lu ñàkk lu ci mel ni courant, ndox, yoon ba ci sax ambulance. Bu ñu sukkandikoo ci Assane Seck di ki jiite Association pour le développement de Loro.
Ñun waa Loro, instant yi nii dañoo soxla tali boo xam te nii day jóge Bëyti ba biir Loro, wante jóge Loro ba Kabdu, ndax tali bi solo si mooy su ñu amee ay malades yoo xam ne dañoo nekk si urgence, ñu war leen yóbbu Louga bu évacuer leen. Su fekkee amoo tali, suuf si ngay jël ba Mbamba. Kon war nañoo passé district sanitaire dem ba am centre. Amuñu plateau médical bu doy. Bien vrai que nag ñi fiy liggéeyee vraiment ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def li ñu mën lépp, mais nag vraiment matériel yi ak moyens yi ñoo demeewul noonu. Donc li ñu ñaan mooy courant bi ñu yokk ko.
Lu soxal wàllum njàng meek njàngale mi, xale yi duñu faral di am ay résultats yu baax. Li ko waral mooy ñàkku centre d'examen ci diwaan ba, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Assane Seck.
Beneen point bi aussi ci wàllu éducation, Loro xam ngeen dafa enclavé, amuñu centre. Bu ñu waree def examen entrée en sixième, xale yi dañuy jóge fii dem ba Sagata, 7 kilomètres, war a def examen, te loolu yéen ñëpp xam ngeen ne dafa métti ay xale.
Askan yi yeewoo ca diwaanu Loro jàpp ne dañu leen fàtte ci lépp lu soxal wàllum infrastructure sociale de base. Ñoom nag ñu sàkku ci kilifa yi ngir ñu àddu leen, ndaxte sonn nañu lool. Nafissatou Ndiaye, Loro, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ibrahima Jabaxate, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Président Macky Sall mi ngi wéyal tournée économique bi muy amal ca Kédougou. Démb annoncé na fa ab enveloppe bu toll ci 600 milliards fii ak 3 at ngir soqali gox boobee di Kédougou. Programme tay bi lan la?
Waaw, tey ci ñaareelu tukki nemmeeku kii di président Macky Sall fii ci diwaanu Kédougou, fale ci Bembou, jot na lancé travaux construction tali bu nekk ci corridor Dakar Bamako bi ci diggante Mako, Kédougou, Moussala ak Bembou. Tali boobu nag mu tolloon na ci 163 kilomètres ak li ci tegu. Bu ñu ko xaymaa rek mu ngi toll, war na ëpp un peu 80 milliards de francs CFA. Toujours foofu ci Bembou, Macky Sall tamit lancé na travaux pavage yu tolloo ci 10 kilomètres. Xam nga zone boobu nag askan wi dañ doon dox ñaxtu, nee na ñoom goudron la ñu bëggoon, waaye 10 kilomètres de pavage lañ leen jaglal, te 10 kilomètres yooyu ci diggante gox yi la nar a am. Toujours bi mu jógee Bembou, ñëw na fii ci diwaanu Kédougou léegi léegi ni jot na poser première pierre pour construction mosquée bi fii ci diwaanu Kédougou, ak tamit inauguré na benn usine de lait fii ci diwaanu Kédougou. Ci après midi bi nag war nañu dem fële ci Salémata, fi nga xam ne dafa war a inaugurer yoon bu nekk ci diggante Kédougou ak Salémata, te mu tolloo ci 85 kilomètres, te buñ ko xayma mu ngi tolloo ci 42 milliards ci sunu xaalis.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate. Kon président Macky Sall démb ca Kédougou, tey muy woyal visite bi. Bu mu fa yëkkatee kàddu démb nag lu soxal wàllum mbëkk mi, moom président Macky Sall nee na bu sañoon ñu amal ay waxtaan ci ni mu gën a gaaw ba mbir yi daal di dakk. Tey nag ñu laaj ñi nga xam ñu yëngu ci wàllu wi, waa Otra Africa, ñeneen li ñu bëgg mooy ñu amal ab toogu ñëpp daal di waxtaan. Horizon Sans Frontières nag li mu bëgg mooy ñu amal ay assises yoo xamante ne dañ ciy boole waa bitim réew. Ñoo ne ci Nafissatou Sylla.
Ñi yàgg waxtaane li soxal mbëkk bi di tàccu njiitu réew mi ci li mu wax foofe ca Kédougou, ba xam nag lu jàmp la lum ci mënti doon xaar amatu la. Waa Horizon Sans Frontières ne ay assises nationales, loolu mooy li gën a jàmp. Boubacar Seye.
Dialogue national, waxtaan, l'organisation immédiate des tenues des assises, c'est l'avenir du pays qui est en danger. Ci drame yi nga xam ni tey mooy laal toutes les couches de la société. Tey li xew, c'est une tragédie nationale. Jarul jiiñante wala joxoñante baaraam, parce que nous sommes tous responsables. Bu ñu éviter tout verrouillage politique, bu ñu éviter la dimension politique aussi dans les critères de sélection, teg waxtaan boo xam ni c'est un dialogue sincère.
Otra Africa di meneen banqaas buy liggéey ci wàllum mbëkk mi daal di ne war nañu sax jéggaani Sénégal, ndax li ñu bëgg mooy concertation internationale, Afrique bi yépp ñoo war a wax, bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Aliou Diallo.
Ak niñ ko wóoloo Afrique, ak takkute biñ ko amee Afrique, ak dayo bi mu am Afrique, na woo yeneen mbokkam yi, na woo yeneen naatangoo njiitu réewam yi, ñu toog ñu waxtaane mbiru mbëkk bi. Parce que Sénégal bu si amee ay pexe wala Sénégal téye ay doomam, yeneen réew yi mën nañu bañ a téye seen ay doom, te seen ay doom dañu dem. Partenaires yi, lanceur d'alerte yi, société civile, képp ki nga xam ne ñu ngi siy yëngatu, dañ koy pencoo, ñu def ko question africaine, xoolandoo solution si loolu. Ndamu Sénégal la.
Lii nag di ab crise boo xamante ne secteur yépp la laal, askan bu nekk nag am ci wàll, ba noone responsabilité yi ñëpp a ko bokk, donte sax ay jéego teg nañu ko ngir.
Ngir daal di téye ndaw ñi fii ci réew mi, dafa mel ni lépp sottiwul, waaye acteurs yi le ne kenn warul wàccee ay loxoom.
Nañuy moytu di jël programme yooyu di ko mëngale ak mbëkk bi, comme quoi ni que programme yooyu bu taxawee mbëkk mi du am. Pàcc la si mbëkk bi, mënuñu ko taxawee comme solution directe mbëkk bi. 3FPT par rapport ak demande bi muy absorbé yëpp ak bon yi muy joxe méngoowul, parce que boo amee presque lu mot ay 25 000 demandes, mu wóor ni la ay 6500 bon rek ngay joxe, c'est pas en corrélation.
Damay proposer aussi de nouvelles modalités de sensibilisation avec la may tuddee des ateliers ou rencontres de relecture de la perspective pour delloo si nit ñi seen bopp, parce que ñu ci bëri les esprits vulnérables gëmatuñ ne mën nañ fi dund, mën nañ fi tekki. Mu am sensibilisation boobu pour mën a créer li may tuddee aussi une révolution socioculturelle épistémologique pour ñu xam suñu bopp, gëm suñu bopp, xam ne suñu avenir fii la, pour mën a relecture des perspectives.
Coowal mbëkk mi nag ba fii ñu toll ni réew mi ñëpp la soxal, ñi ciy yëngu di ñaan nag dossier migratoire bi politique yi bañ ko instrumentaliser.
Nafissatou Sylla ci wàllu mbëkk moomee sax, tey waa Fimela nekk ca Fatick ci gox bu ñu naan Samba Dia, foofe nag brigade ba fa teg nañu loxo 74 ñoo xamante ni dañ doon bëgg a dem Espagne. Ci lim boobe nag ñaar ay soxna lañu. Kon jamono ji ñu ngi ci brigade de gendarmerie ba nekk ca Fimela. Ñu woy ci tournée bi président Macky Sall di amal. Président Macky Sall, tournée bi nga xamante ni mi ngi koy amal ginnaaw Kédougou, ñu ngi koy xaar ni ki ëllëg ca Kaolack. Foofe nag daanaka nag ay ñaxtu lañ koy xaaree ci Medina Baye. Fatou Mbow.
Vraiment ñu ngi koy xaar.
Lu mooy benn fan diwaanu Saloum di xaarandi bu baax a baax njiitum réew bi Macky Sall, waaye yenn ci ay askat nag di sàkku ñu daal di suqaliwaat lii di port bu Kaolack, mu nekk ab sàkkutef bu yàgg loolu bu ñuy xaarandi ba tey.
Port bi njëriñ ñëpp la. Manœuvre yi nekk ci dëkk bi yëpp dañuy daw jëm ci port bi.
Gis nga port baa ngi nii, mais Macky Sall ñëwoon na fi, mais bii war nañoo mën a sax mu wax ci si wàllum port bi, dimbali askan bi si emploi ak jeunesse bi mën a am si luñ jàpp.
Port bi moom, bon, président yow tamit diggoon nga ñu ko nag. Bañ defoon ci suñu yaakaar.
Sous développement wu bile ville nag ñu daal di koy joxoñ baaraamu tuume, tax ba yenn ci ay ndaw di wutali ci dawalum moto Jakarta. Souleymane ak Abdou Karim Diak di sëngem ci mbir yu ni mel, tax ba ñu yuuxu wallu.
Président de la République xamul lu ko ëmp fii ci Sénégal, plus particulièrement à Kaolack. Kaolack, ça va pas du tout. Bu dee état la, ça va pas, bu dee maire la aussi.
Mais boo xoolee jeunesse bi yëpp léegi si dañoo concentré si Jakarta. Lu ko waral mooy Kaolack si boppam moo sous-développé, parmi les régions les plus sous-développées moom si la bokk.
Ousmane Mbaye di ab borom Jakartaman, moom mi di xamle ne bile tournée nekkul leneen lu dul campagne électorale, tax ba muy sàkku ñu daal di bàyyi candidat am di Ousmane Sonko.
Ñu jéem a voter Amadou Ba, loolu kese mooy tournée économique. Man sama gisuma benn njëriñ bu mu ñu mën a apporter, parce que moom day dem te mu bàyyi suñu leader bi nga xam ne mi ngi koy jaay doole.
Doxalinu woy politique yi nag fii ci diwaanu Saloum daal di jaaxal yile citoyen, tax ba ñuy sàkku ci njiitum réew bi mu daal di fi bàyyi ab mandarga fii ci Kaolack, dëkk bi nga xamante ne selebe yoon la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Kon ginnaaw Kaolack, ñuy xaar président Macky Sall ca Kaffrine jeudi bi, ginnaaw bi aljuma kon ñu koy xaar ca Fatick, gox bi nga xamante ni fa la bàyyeekoo moom président Macky Sall. Kon mandaam daanaka jeex na, ndax bi mu nekkee président ba léegi coppite am na ci xar kanamu Fatick. Ñu andi ceeg Aminata Goudiaby.
Fatick ñu ngi set setal te itam di jéem a taaral dëkk bi ngir rek mën a dalal gan gu mag gi nga xam ni ci dëkk bi la cosaanoo. Forum bu nag di nga gis ay oto yoo xam ni ñi ngi jéem a suul pax yi nekk ci yoon yi, ay agent de nettoiement itam ñu tasaare leen fépp ci dëkk bi ngir rek ñu gën koo setal. Quartier Pël ga nag, ndaw ouvrier bi ñu taseeg moom mu toog ci kaw motoom, moom nee na daanaka visitu président de la République moom xaaru ci lu bëri.
Dara amul dara.
Comme lan par exemple, lan la ñu waroon def exactement?
War dëkk bi créer ay usine, dëkk bi mun a développer quoi. Malheureusement y a rien, mais fi mu ne nii moom yaakaar gépp tas.
Kii nag ci buntu bërëbu liggéeyukaayam lañ taseeg moom, Lamine Diouf la tudd, commune bu Diouroup la cosaanoo. Moom nag nee na giseewul noonu, moom jàpp na ni conseil présidentiel bi nga xam ni moom nañuy wàcc Fatick, ay solution yu màgg mën na faa génnee ba ñu lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne moom la Fatick am.
Man, je dirais pas que c'est trop tard, parce que bu ñëwee, bu mu tuuti mu bëri, dina fi joxe ay instructions wala mu joxe fi enveloppe boo xam ne Fatick dina ci mën a gis boppam.
Ibrahima Fagnane Senghor moom mooy président mouvement Caabi bi.
2012 la jël réew mi. Tey li ñuy mën a retenir ci moom, c'est que am na lu bëri loo xam ne def na ko, même si d'autre part am na lu bëri loo xam ne des na.
Ci secteur de développement yu bëri nag am na fa ay amélioration yu ñu war a def ngir rek gën a ñoŋal dundinu askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci région bu Fatick.
Ci li Fatick tardé te ma seetlu ko mooy ay infrastructure, liggéeyukaay daal, maanaam ay usines par exemple. Fatick loolu la ñàkk, région bi en général. C'est pas encore trop tard. Et à Kédougou, il y a 600 milliards. Fatick bu ñu defee loolu, l'espoir peut renaître.
Président de la République ci tournée économique la nekk. Ajuma lañ koy xaar ci Fatick. Daanaka nag ci commune yépp ñi ngi préparé ay mobilisation yu mag. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Foofee ca Fatick, benn waxtu tegal na fa 15 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen.
Wàllum njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee. Waa SAES di syndicat bi boot jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, ñoom nag ñu nga wéyal seen grève. Nee ñu bëgguñu jàngale en ligne, maanaam jàngale boobu nga xamante ni dañ koy jaarale ci internet bi. Ci ab communiqué nag, SAES ne li ñuy sàkku mooy ñu ubbiwaat ci ni mu gën a gaawee université yi, ba noppi nag daal di indi kaaraange ci barab yooyee. Ci li nga xamante ni moo di wàllum tëjub université yi, ki nga xamante ni moo di ministre Moussa Baldé, jëwriñ yor daara yu kawe yi, daal di ne tëj bi laalewul ak lenn loo xamante ni wàllum politique la, te nee na sax bu yàggul dara rek daañu ubbiwaat université yi, tàmbalee njàng mi. Moussa Baldé ne woon ganu RFM Matin.
Ñi am xalaat boobu, xëy na ñoom sax bokkoon nañ ci ñi am ñi tax université bi lakk, parce que bu dee yow xalaat boobu nga am, mun na am li nga xam ne moo lakk université bi xëy na politique la, te yow bokkoon nga ci. Donc vraiment nit ñi, je pense que dañuy wax lu leen neex, mais ñun suñu yitte mooy université Sénégal mu dox comme ni mu doon doxee. Incha Allah ñu ngi def suñu kem kattan pour que ndongo yi mën a delluwaat ci université yi, mais kaaraange bu mat sëkk.
Ndax loolu dana mën a am avant élection présidentielle bi?
Mais loolu mënu ma ko wax, mais dinañu fexe ba mu am li gën a gaaw.
Est-ce que fixé wu ngeen ab délai ci wàllu woowu?
Xam nga, bon, man bu ma la fixé fii délai dafay xaw a métti ci man, parce que du man rek may acteur bi. Les conseils académiques se réunissent, am nañ conseil de sécurité bu ñu defar foofu. Léegi daal dañuy def ndànk-ndànk ba ñun ñëpp ñu xool ci yan anam lañ koy ubbee.
Am na ay liggéey nga xamante ne sumb ngeen ko, ndax yàq nañ fa ay amphi, taal ko ay chapiteau naka noonu. Liggéey ba ngeen sumb foofu, fu mu toll ak itam ban diir ngeen yaakaar ne dana noppi?
Liggéey bi, service compétent yëpp ñu ngi ciy liggéey. Chapiteau bi par exemple, pare nañu procédure passation de marché yi. Gëm nañ ni en tout cas liggéey bi war na mën a tàmbali.
Mais ci foofu aussi amu leen délai?
Non, mënuñu am délai, parce que xam nga liggéey nag moom, bu dee da nga ko bëgg a def normal, bu dee da nga koy wax mën nañ ko def en un mois, en 15 jours, loolu da ngay wax lu la neex.
Ministre Moussa Baldé. Dañuy waxtaanee wàllum wér-gu-yaram. Tey 14 ci weeru ko novembre, bëccëg bi àdduna warngal këpp jagle la xeex jàngoroy jabet. Ci réewum Sénégal nag, 100 boo jël, ñett ya ak lu topp am nañu jàngoroy jabet. Ndar Géej nag mooy gox bi nga xamante ni fa la ëppee ay diabétique, ndax 100 yoo jël, 16 ya am nañu jàngoroy jabet. Ousseynou Diop.
Jabet bi, tànk ya muy dox dafa bar lool ci diwaanu Ndar Géej. Ñu xool ni 100 boo jël ci askan wi, 15 ak lu teg ci doomu aadama daan nañ koy am. Gëstu bi nu mel, ay boroomi xam-xam yu nekk ci université Gaston Berger bu Ndar ñoo ko daal di def. Loolu nag tax na kii di Doudou Diop, di président association diabétique yi nekk ci Ndar, daal di yëkkati kàddu ni loolee dafa ëpp, te itam kon mbir mi war nañu fexe daal koy dakkal.
Saint-Louis am 15,94 %, kon toujours fois 5.
Lu tax nag jabet bi def ay loraange ci diwaanu Ndar Géej, bokk na ci askan wi dañu toog benn place. Ñu xool ni 100 boo jël, 66 yu teg, ñoom seeni bopp duñu yëngatu. Ñu gis ni itam nañuy jëfandikoo amuñu ca yemale. Loolee indi na li nga xamante ni mooy loraange ci askan bi.
La woon maanaam dañuy yar yaram ba mu ëpp, di utiliser xeesal te xamuñu ci dara, di am sédentaire, am tension boo dul faj.
Diwaanu Ndar Géej ñoom, diabétique yi la ñuy ñaan mooy fexe bërëb boo xamante ni bu fekkee ni ñoom seeni bopp am nañ ay jafe-jafe, ñu daal leen fay yóbbu ngir mën leen jël en charge.
Tey jii li ñu am ci jafe-jafe mooy unité de prise en charge, ndaxte dañuy dem ba Ndakaaru dik fooy amal ak lu ni mel. Te tey jii bu fekkoon ni am nañ bërëb boo xamante ni si la ñuy saytoo lépp jëm ci wàllu jabet ci diwaan Ndar Géej, mën nañu jàpp ni jafe-jafe yu ni mel daañ ko mën a dëddu.
Les diabétiques puissent vivre avec.
Ndar nag, jabet bi mi ngi fiy def ay loraange. Ci hôpital régional bu Ndar sax, xayma bi nga xamante ni def nañ ko mooy at bu ne lu toll ci 150 ci doomu aadama daañu wàññi seeni cër, te la koy indi mooy jabet bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ca Touba moom, médecin yi la ñu amal mooy bëccëg ngir sensibiliser askan wi ci wàllum diabète. Sàkku nañ ci ñoom ñu xool bu baax nu ñuy lekkee. Spécialiste yi nag daal di profité ci ab bëccëg boo xamante ni consultation gratuite la woon ngir waxtaan ak askan wi. Docteur Ousmane Dieng, président regroupement Maoul Hayaat Santé, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Mën a dimbale nit ñi fi ñi nga xamante ne faju jafe na ci ñoom, ñu fexe ba jàppale leen ci seen wér-gu-yaram comme niñ koy defee ci cant yi. Loolu nag moo waral suñu teewaay tey, ñun waa Maoul Hayaat Santé, ñu indi fi ay garab tamit ngir képp ku ñu seet May la ay garab yu méngoo ak tawat gi ñu gis ci yow. Dinañ leen seet. Déjà loo ëpp 200 nit moom gis nañ ko fi. Feebar yi nga xam ne moom lañ fi gën a seetlu nag mooy feebar yi ñuy gis ci Touba rek wala ci gox yu wër Touba, ndax lu ci bëri ci lekkin bi la ak dundin bi mooy indi feebar yooyu, mooy jabet. Xamante ne ñu sonal askan wi la, waaye lu ci ëpp nag dañ dul def maanaam fagaru bi. Fagaru bi moom moo des ci population bi lool. Loolu tamit ñuy profité ci antenne bi ngir soññaat nit ñi, ñaaxaat leen ci seen dundin, rawatina seen lekkin. Lekk lu saf xorom lool, lekk lu niin lool, lekk lu saf suukar lool. Naam dana neex ci bakkan, waaye tamit gënalu du baax ci yaram. Kon loolu tamit ñu ngi ciy ñaaxaat bu baax. Jabet bi bari na te gis nañ ne yamatul ci mag ñi rek, waaye nag dafa lawte ci âge yëpp. Kon nag loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel, mi ngi fi lu nekk la. Te feebar la yoo xamante ne li ñuy wax ay feebar yuy nekk ci sa biir di la ngerek ndànk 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 ba muy àgg ak yow foo xamante ne dellu gannaaw dana ci jafe ci wàllum paj. Kon nag.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Présidentielle ba ca Libéria, second tour bi tàmbali na.
Dañuy wax ni tey ñoom électeurs yooyu ndax dañuy delloo waat George Weah ca boppuk réew moom wala vétéran bii di Joseph Boakai moo leen di gënal. Ñu bëri nag ñu ne tey ci suba ca Monrovia demoon nañ ca bureau ya bi ñu ubbee ca premier tour ba 10 fan ci weeru octobre gi ñu weesu. Ñaari candidat yi daanaka dañoo tembo woon, waaye George Weah moo ëppale woon tuuti ki nga xamante ne moo di Joseph Boakai.
Ñu dem ca Mali, combat ya ngir mën a jëlaat ki daal ñu ngay woy.
Combat yi diggante l'armée beeg ay groupe armé ci ndorteelu ay bés bi la door, jamono ji nga xamante ne armée bi day naan ne moom daal mbir maa ngi jëm kanam. Groupe armé yu CSP di cadre stratégique permanent, ñoom ñu ne ñu ngi ci seen i position ba léegi nag. Tey sànq ni sax ki nga xamante ne moo doon njiital transition bi di colonel Assimi Goïta am na ab bataaxal wa nga xamante ne liir nañ ko ca télé yu Mali, muy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di doomu Mali. Mu ne nag jamono ji ñu nga ca biir Kidal di delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo di ñi ci ñàkk seeni bakkan, mu di ay militaire wala ay civil. Ne nag loole danañ ko wéyal ci biir réew ma ba benn rebelle du nekkati ca suufuk Mali, ñu fank leen ñoom ñëpp. Ay expert wàllub sécurité nag ñoom àddunañ ci loole. Nee na xeexoo googe yëpp la ko waral moo di MINUSMA ni mu teel a jóge foofu ca Mali, te loolee mënoon nañ ko moytu. Ñu jàpp ne boo moyul sax mbir mi gën a doy waar, ndax ñaari camp yëpp lañ leen di jàppale.
Ñu dem ca Proche-Orient, guerre ba fa hôpital Al Shifa nekk ca Gaza dañ ko assiégé.
Ay junniy junniy doom yi yaadama ñu ngi jamono ji ca site principal bu hôpital bu Gaza boobee, diggante combat yi nga xamante ne ñooy dox diggante Hamas ak Israël. L'hôpital ba nag waa Israël dañoo njort ne fa la waa Hamas nëbb ay jumtukaay yu xarañ ngir xeex ak ñoom. Directeur bu l'hôpital bi nag ne gën kaa tuuti 179 nit ñoom suul nañ leen foofu ci ab fosse commune ci biir hôpital boobee, bokk ci ñoom juróom-ñaari bébé yi nga xamante ne motoguñu woon mujjee faatu ndax ñàkkum courant. Armée bu Israël xam ne ni tey ci suba faatuk benn soldat bu jigéen bu am 19 fan nekkoon ci loxoy waa Hamas. Loole nag ëllëg loolu la ca toftalu wala bokk loola ngi am gan laata ñi nga xamante ne ñoo di waa Hamas doon wone ab photo wa nga xamante ne bombardement yu Israël ñoo faat soldat boobee.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport. Malal Diagne Junior la ñu àndal ci tàggat yaram. Dañ koy tàmbalee ak ginnaaw ba ñu la nuyoo, Coupe du monde ñu amagul 17 ans, Sénégal dem na ci huitième de finale yi.
Tey dañu noggatu équipe bu Pologne ci bëccëg bi, 4 lañ leen samañ ci 1. Loola Papa Malick Diaw jot naa ndëxëñ naka la jongante ba doxe.
Doxantu ci kaw Pologne, loolu yi mun na doon titre bi nga xamee ni mën nañ ko tabbal match bi sénégalais yi amal ci seen ñaareelu jogante. Gannaaw 5 simili yu ñu amal round d'observation, Sénégal wane xar kanam ci saasi ak tir bi nga xamee ni moom moo di capitaine bi de di Amara Diouf daal di amal. Ci noonu Sénégal di gën a yéeg ak doole ci wàllum possession, ndax ci seen kanam ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Pologne, ñoom ñi daanu woon seen digganteeg Japon ci match bu njëkk bi, war a fippu ngir des ci bile Coupe du monde. Ñu doxal 18 simili, Sénégal amal biyom bu njëkk ci bile match ak Yaya Diémé mi nga xamee ne day rëcc ci couloir droit bi, amal passe en retrait pour kii di Idrissa Gueye, moom mi jote dévier bal bi ci surface de réparation. Muy noonu yi kon ouverture du score pour ñi nga xamee ne ñoom ñoo di waa Sénégal. Ci booru Pologne ba tey dara fësul, donte kii di Mateusz Kozilas ak Daniel Mikolajewski xaw a gën a fës tuuti ci booru rouge et blanc yi, donte récompense du ca mujj ak but, ndax Sénégal ba tey moom mooy doxal ci doxalin boobu. Ci 30e minute de jeu ci la ñuy amal seen ñaareelu but ak Mamadou Gningue mi nga xamee.
Ne day rëcc, jéem a amal passe en retrait pour Amara Diouf, waaye défenseur polonais bile di Dominique Salas moom mooy dugal contre son camp. Ci noonu Sénégal amal 2 bal ci 0 ci match boo xamee ni ci 40e minute de jeu dañu koy daal di dakkal. Li ko waral moo di ak taw goo xamee ni day ñëw itam gane si li nga xamee ni moom moo di jongante bi, waaye ñu dellu si doxalaat 7 simili laataa ñoo dem mi-temps. Ci dellu si mi-temps bi, ndaw Serigne Saliou Dia yi ba tey teggiwuñu tànk benn yoon ci match bi. 52e minute de jeu, ñii di Yaya Diémé ak Idrissa Gueye amalaat li nga xamee ni moom moo di ab action bu mucc ayib. Ci noonu moom Idrissa Gueye daal di amal ak doublé ci li nga xamee ni moom moo di match bi. Sénégal jiital 3 bal ci 0, waaye 66e minute de jeu, Polonais yi wane seen bopp jaare ko ci Marcel Regula, moom mi nga xamee ne day réduire score bi, joxaat espoir tuuti ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Bialo Zeorni, ñu leen di wooyee rouge et blanc. Waaye nag boobule espoir du yàgg dara, ndax boñ ca tegee 3 simili, Idrissa Gueye dellu siwaat daal di amal li nga xamee ni moom moo di ab triplé ci boobulee jongante. Gannaaw ba bile yoon ci bopp ba la koy jaarale, maanaam mbëkk lay dugal. Ci noonu Sénégal jiital 4 bal ci 1, score ba du évolué waat benn yoon. Sénégal kon ci ñaareelu matcham daal di daan 4 bal ci 1 ki nga xamee ni moom moo di Pologne, qualifié deuxième tour bi. En attendant match boo xamee ni du ñàkk ne dana tourner àjjuma seen diggante ak Japon.
Football la ñuy waxtaanee ba tey, ñaareelu entraînement ci journée bi bu Lion yu mag yi.
Ñu ngi waajal seen diggante ak Soudan. Loolu jàpp nañ ko 18 fan si weer bi ci Ndakaaru, waaye supporter duñu ko tey, duñu ko fekkee, ndax dañoo teggi daan ci kaw Sénégal gannaaw ba ñu fa jëlee ay laser ñoom Salah ak ñooña ci qualification Coupe du monde ji. Loola la ñu FIFA toppee Mboro ba daan dinañ football match boo xam ne supporter duñu ko fekkee. Loola supporter yi ku ci nekk ci ñoom yi nga yàbbi ci lu ni mel Soda Thiam.
Supporter gayndek Sénégal yi nag démb teewee woon nañ séance d'entraînement gu njëkk bu gaynde yi. Bokk na ci li ko waral li ñu wax ni jogantek Sénégal ak Soudan du Sud, supporter du ko teewee. Mohamed ci Diamniadio la jóge ñëw seetaan si.
Ah, c'est la première fois ñëw fekkee entraînement joueur yi quoi. Parce que à chaque fois bu joueur yi di football, ñu ne ñu ngi déplacé ñëw si stade bi, ñëw seetaan leen. Mais ba ñu informé que ni match bii di ñëw huis clos lay nekk, genre daf ñu métti trop quoi. Du coup ñu ne puisque joueur yi dañ fiy ñëw entraînement là, il faut ñu profité wu ñëw dem seetaan leen, dund ambiance tranquille quoi.
Ci wetam xaritam bi di Iya Sow, moom nag musuta raté match Sénégal à domicile, waaye nag jongante gi moo nar a nekk guléet depuis ba mu commencé fréquenter stade yi ba léegi.
Léegi sama genre passionné bi léegi dina doon loo xam ni waaw day metti si man torop, mais bon, comme que loo xam ni mënul ñàkk la, ay FIFA moo ñu ko teg, léegi dañ koy lu dul accepter ko rek, ñaanal joueurs yi aussi ñu génn si match bi, incha Allah.
Alioune Gueye moom ci séance d'entraînement yi nga xamante ne dañ koy ubbee ci lay profité comme ay xaritam ngir mën a gis joueurs yi.
Waaw, effectivement, moo tax suñu amee opportunité bi nii comme ça gars yi ubbi entraînement yi, donc dañuy def vite fait xool joueurs yi, xool entraînement yi, affaire yooyu noonu, comme ça ñu mën a am tuuti benn plus bi quoi. C'est un peu triste quand même, mais bon, puisque sanction la, donc dañuy def lu dul ñu sant rek. Peut-être que beneen yoon mooy loolu, incha Allah, apprendre suñuy erreur.
Ndeye Ami Ñaan moom gis ne daan wi ñu teg Sénégal dafa ëpp lool.
Pourquoi ñoom Égypte bi nga xamante ñoo ñu njëkk a provoqué? Parce que ñun dañu riposté. Lan moo tax ñoom amuñu match huis clos, ñun ñuy am match huis clos? Plus beneen sanction niñ koy dunde nag du lu ñu neex, parce que dañu am habitude match yi important yi ñu koy seetaan en direct, di pousse suñu équipe. Bu ñu ko defalee huis clos daf ñuy naqari trop.
Supporters sénégalais yi nag daañu amaat occasion ngir mën a teewewaat séance d'entraînement gaynde yi niki alxamis gi bu 5 waxtu weesoo 30 simili ba tey ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade.
Etix Malal dafa bëgg a doon club bu mag.
Gannaaw ba nu ko nekkee woon ay jamono, wante mujj am ay jafe-jafe ba wàcc si National 2. Kilifa yi foofa jël nañu wax seen i mbagg ngir liggéeyaat ngir équipe ba dellusiwaat ci kanamu footballu Sénégal bi. Loola Cheikh Anta Diop ma ñu toogal ca Thiès jotes na ca am liggéey bu mu ci amal. Du ñàkk ni ci xabaar ngooni si dinañu ko déglu, incha Allah. Cheikh Anta ma ñu toogal foofu jot na ci liggéey loola. Ci ngoon si gars yi dinañ leen ko dégtal liggéey ba nga xam ni def na ko ci waa ETICS yi nas ay programme ngir dellusiwaat ci kanamu footballu Sénégal bi.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national ci xët mu njëkk Soleil national, ngan nga muy amal ca Kédougou ci la yéenekaay bi dikk ba di ñu wax ne bu weesoo teeru bërëy ba ñu ko fa teeru moom njiit réew mi Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy xibaar ay xibaar yu jóge ci conseil présidentiel ba mu fa gonte woon démb. Fa la ñu tënkee 15 mesure ngir suqali diwaan bi di Kédougou, war cee dugal na xaalis bu toll ci 600 milliards. 600 milliards yooyee, enquête xëy na di ñu leeralal niñ ko fas yéene tërale ci 3 at yi di ñëw, muy 2024, 2025 ak 2026, at mu ca nekk Kédougou dana recevoir 200 milliards. Président Macky Sall xamle na ca ndaje may ne il faut que dañuy jël lu toll ci 200 milliards jagleel ko jeunes yi dëkk bi ngir ñu dakkal mbëkk mi, muy gaali loo ci yi gone di mbëkk wutali bitim réew. Journal L'Info tudde ko solution miracle bu Macky Sall ngir xeex mbëkk mi. Lise ko nañu sàkku ne ci entreprise ci Kédougou di fa gës or ñu gën a dugal seen loxo ci lu suqali dëkk ba. Jaare na fay doon campagnal candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Walf Quotidien nañu moom Amadou Ba ku koy dimbale ci waa këram yi di waa APR ci nga ko war a njëkk a dimbale, ndax i adversaire yu njëkk moom Amadou Ba, Walf Quotidien nañu waa APR la. Sud Quotidien mel ne ku koy dëggal ba dañu wax ci xëtamu njëkk ne problème Amadou Ba dëgg mooy waa APR. Jean Charles Biagui di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ni ci yéenekaay bi moom li mu gis moo di kii di Amadou Ba dafa mel ne kooku yaa fi sës moo tax ñu tànn ko. Li tax ba mbokkam yi yabu ci am mbojjam, L'Observateur xëy na diñu ko jàngatal. Nee na dëgg la, am na ñu amuk jaaxle ci doxalinam, waaye terewul ñi koy song ak di ko ŋàññ ak diŋat, am na ci ñoo xam ne guerre de positionnement moo leen ci dugal, am ci ñooñ chantage. Ginnaaw kàddu yi Souleymane Jules Diop yëkkati woon keroog ak yi Abdoulaye Bibi Baldé yëkkati, Le Témoin mi ngi laaj ndax Amadou Ba mën naa rëñee Macky Sall. Am kenn ci jege ñaaleem ku leen wax ñoom journal Témoin ne bu jéemee dugg ci ab discours de rupture, bu boobaa du baax ci moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Candidat beneen di docteur Babacar Diop, maire bu ville bu Kees, xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Le Quotidien. Borom FDS Les Guelwaars ma ngi fay fàttali ne candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm te pare na ngir jiite réew mi. Ay parrainage am mat na, mi ngay programme bu mën a suqali Sénégal. Opposition bi ci réew mi ak ni ñu tasaaroo, docteur Babacar Diop ne manque maturité moo leen ko teg. Firnde li mu ne mooy li xew ci Yewwi Askan Wi ak nañu ko fa jëlee, nañ fa jëlee Khalifa Ababacar Sall. Docteur Babacar Diop dolli ci ne li fekk ñoo ngi gis ci réew mi ay histoire yu mel ne yu Mame Mbaye Niang yi ak yu ci mel ne yu Mansour Faye, Sénégal du mës a jug ci sous-développement. Keneen ku sampum dëndëm doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi te journal yi xëyee ko mooy Anta Babacar Ngom Diack, borom ARC. Walf Quotidien xëy di ñu xibaar ne ma nga woon ci diwaanu Casamance doon fa amal ab tournée moom it, fa ñëpp di teggee ko wuy fa la ne woon. Dem na fa ba roi ak reine bu aussi dalal ko, ñu ànd waxtaane fa ay pexe yu ñu war a tekk ngir saxal jàmm ca Casamance. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak lii Quotidien mi xëye Bougane Gueye Dany, njukkeel lu mu delloo soxnaam si génn àdduna di Momy Seck, moom la yéenekaay bi xëye. Tey lay def 40 fan ci biir suuf. Tekki jot na di programme présidentiel bi mu def moom Bougane Gueye Dany. Journal bi ne nañu Momy Seck la ko tudde ba war na ko ko dédicacel fan yi di ñëw. Journal Tribune xëy ñëw ak ñun ci poème bi Bougane Gueye Dany def jagleel ko jigéeni réew mi, jaaree ko ci soxnaam si génn àdduna di Momy Seck Dany di def tey ci biir suuf 40 fan. Lettre bi ñu defoon ay xibaar yu ñeel état de santé bu Ousmane Sonko te lettre ba génnoon ba siiw, ñaar ñi ñuy tuumal ne ñoo ko siiwal di inspecteur Idrissa Sow ak adjudant Issa Ndione. Libération mi ngi ñuy xibaar ne doyen des juges mandat dépôt na leen démb ba ñoo nga ca kaso ba.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 33 simili, dalee nag jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi muy wàllum gis-gis. Ñuy waxtaanee programme spéciaux yi président Macky Sall amal ci biir réew mi. Ci bu mu jokkoo bi, docteur Seydina Oumar Seye, maa ngi lay nuyu. Allo docteur.
Allo, oui, allo, ñu ngi leen di fay.
Économiste nga nekk, enseignant ci université Cheikh Anta Diop. Ci beneen wàll gi, docteur Mamadou Samba Anne. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Yow tamit enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop, nekk it économiste. Dañuy tàmbali ak docteur Seydina Oumar Seye. Président Macky Sall démb annoncé na 600 milliards ci région de Kédougou ci diirub 3 at. D'abord, bala ñuy xam nan nga gisee peut-être enveloppe boobu mu ne da koy jagleel Kédougou, est-ce que c'est faisable selon yow? Parce que déjà mi ngi fin de mandat, certes am na ku war a remplacer ci coalition bi muy Amadou Ba, continuité lay doon am déet, mais faisabilité bi d'abord, est-ce que gëm nga ni c'est faisable?
Non, bien sûr, c'est faisable, c'est plus que faisable même. Man, pour man, loolu lu ndaw la. Xam nga tey jii programme de décentralisation wala tout ce qui est investissement ci yeneen gox-goxaat yi, loolu luñ waroon a jëmbal bu yàgg la. Idée bi, vision bi lu baax la. Maintenant bu mu yam ci effet d'annonce rek, mais tey jii ci jëmbal ko lu mën a nekk la. Lépp question de priorité la, parce que état continuité la. Bu dul moom, ñeneen ak ñeneen, du tur yi rek fi nekk, mais état bi tudd Sénégal nga xam ne ni bànqaas bi mooy administration, moom la ñuy fay suñu argent du contribuable. Bu ñu defee orientation yi, loolu war na ne et lu fa war la, ndax dëkk yooyu ñu ceinturé tey jii dafa am benn menace bu fa nekk. Il faut ñu def fa ay activités yoo xamante ne tey jii dina mën a samp téye ña fa nekk ci wàllu koom ak lépp. Ngay gis am na yenn corrélation boo ko mënee jël ba ci pauvreté bi leen di indi ci taax yi, wala ñuy dem di màngaani, wala ñenn ñi nga xamante ne ba gisatuñ ici.
Di jaar ci géej gi. Donc il faut ñu fexe Sénégal ni mu yaatoo mu bañ a jëm Dakar rek. Mais tey jii, c'est une bonne chose que politique yi, même bu yemee ci vision bi rek. Léegi nag mooy li ngeen def nii, ubbi débat muy faisabilité bi, nañu fexe ba loolu gis-gis boobu ñu koy opérationnaliser, mu wañ a yem ci annonce kese. Mais toujours est-il que à l'idée lu baax la et lu mën a ne la bu fekkee volonté politique mu ngi fi.
Alors docteur Mamadou Samba Anne, li ñu seetlu ñëpp gis nañ ko, Kédougou peut-être am na ay richesses yu am solo, mais askan wa fa dañoo pauvre. Nan la ñuy def ba sukkali askan woowee? Parce que 600 milliards quand même bëri na. Tey bu ñu ko jëloon tey, yan secteur ñooy nekk secteur prioritaire foofu ci Kédougou?
Alors li may mën a wax moom mooy, en fait, Kédougou, il faut dire que le potentiel bu Kédougou dafa illimité, dafa bëri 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 ba nga xamante ni loo fa def, boo ko xalaatee bu baax, def ci xam-xam, munoo fexe ba du dox. Richesse minière yaa ngi fa, agriculture mi ngi fa, lu ne mun nga fa def, le miel, tout peut se faire à Kédougou. Kédougou moo dëkk boo xamante ni dafa am potentiel bu illimité, mun na dundal waa Kédougou, génn ci waa Kédougou, indi ci richesse ci domaine yëpp. Le problème moom mooy nag investissement yooyu ñu war a def, moom lañ ci war a def, comme 600 millions yii nii, bu dee bu nekk effet d'annonce, mais tuuti na sax pour man, tuuti na sax pour potentiel boobu mu am, potentiel touristique, potentiel agriculture, potentiel minière yu extraordinaire. Boo ko defee, di nga créer ay richesse yu bëri, di nga créer emploi yu bëri, évidemment dina baax ci société bi yëpp à tous les niveaux.
Alors Seydina Omar Seye, est-ce que investissement yooyu nga xamante ni mi ngi am ci région yi carrément, est-ce que ñu ngi koy ressentir par rapport ak exécution li président Macky Sall di annoncé boobu ba léegi? Parce que gis nañ ni ci mandat am na lu am solo lu mu def, mooy décentraliser conseil des ministres yi, dafay annonce yu bëri, mais est-ce que sur le terrain carrément on ressent la concrétisation annonce yi muy def?
Waaw, xam nga des na, mais kenn du ni neyaa la. Da ngay jël cas bu mel ni Thiès bi nga xamante ne moom laa xam, fa laa dëkk. Mais buy président di waaj ak ba mu fa dëkkee, di nga gis ni affaire yi boosté na, defaraat nañ ay tali yu bees, yoon yu bees, am na ay infrastructures yu visible looy gis, teg nañ ay jalons, posé première pierre ay unité industrielle entre autres. Maintenant mooy li ñuy wax rek opérationnalisation bi. Mais tey jii, tant que idée bi mu ngi fay nekk, mais à chaque fois fu président dem, yaakaar gi ni ñu koy annoncé, bu dee noonu lay demee rek, fu mu wane ginnaaw foofu baax. Mais nag tey jii débat bi fi ñu war a def mooy tey fu ñu diggee 100, nañu fexe ba 100 yi jëmbal, mais ñuy bañ a def 70 wala 30. Mais à chaque fois président bi dem, di nga gis ni les choses bougent. Et tey jii dëkk bu muy dem rek, muy autorité wala képp ku ñu dénk, yaa ngi góorgóorlu def pour ñu wane ni la la dénk mu ngi dox. Donc loolu c'est une bonne chose, président yi di dem de manière fréquente ci au Sénégal des profondeurs, parce que ça permet ñu dénk foofu de manière décentralisée di liggéey. Dañ koy jël ci lu banal rek: saa su président di ñëw fenn, tali yi daan am ay nids de poule, lu mu gaaw gaaw danañ defar fépp mu baax. Activités yi day continuer entre autres. Donc loolu c'est une bonne chose, mais nañ koy gën a jëmbal, muy nekk 100 % mu ngi fay annoncé, mu nekk ay mesures yu effectives.
Et surtout, baal ma ma dog la sax, mais en général bu ñu gisee dañuy entamer chantier yi, su président demee, en général affaire yi du am suite.
Waaw, voilà, foofu nag foofu la ñu war a insister, c'est-à-dire que pour man tey jii, est-ce que tamit demaaluwul ba ci médias yi nga xam ne bon, bu président demee, c'est le moment, c'est la presse. Mais est-ce que par exemple il y a des turbines, juste après bu président bi demee, une semaine plus tard ngeen demaat fa interroger les gens, xayma, defaat la pression ci ñi dénk? Donc je pense bien que seen rôle médias yi loolu la. Tey jii, ah, waa ji waxoon na fi lii, bi mu demee lii la, mais un mois, des semaines plus tard, médias yi demaat pour jéebaane pour tel, parce que c'est seulement cela qui permet suñu autorités yi wala ñi ñu dénk de manière horizontale ci nga xamante ni chaîne de décision yi ñu ci ëpp, loolu rek moo leen di exécuter loo. Ah, presse bi dina ñëw wala lii, parce que le président day joxe vision yi, joxe ay instructions, mais yu ci des ci suuf, chaîne de décision yi parfois ça fait défaut. Et là suivi évaluation bi moom mooy sooxe.
Docteur, balaa ma lay bàyyi, juste ma laaj la benn question rek par rapport ak politique développement yi nga xamante ni président de la République indi na ko, mu que ce soit à Dakar, à Thiès ou bien anyway. Nan nga jàngatee politique développement yi nga xamante ni président Macky Sall ci mandaawam taxaw na ci?
Waaw, mais idée bi, idée bu lu baax la, parce que ça a permis de booster bon nombre de choses. Mais moi je pense bien que décennie bii ñu ñëwaat, mooy idée yi ñu teg yëpp ci ay jalons d'émergence, muy politique économique, parce que quoi qu'on puisse dire, da nga gis ni Sénégal am na secteur yu bari yu bougé. Mais boo xoolee potentiel bi nga xam ne ni moom la naataangoo biy wax, sur une échelle de 10, foo gisee ñu def cinq, waroon nañ fa mën a am sept. Mais politique yi, sans pour autant nga dem ci ay connotation politique, ci esprit bi, ci vision yi, lu am solo la. Li ci des rek mooy jëmbal bi, fexe ba nga xamante ne dina mën a law teq ñëpp. Mais lenn li ñu war a corriger surtout ci ndaw yi.
Man dénoncé naa ko un peu partout. Man foofu je suis pas d'accord ci approche politique bi ñuy teg. Da ngay gis les autorités, surtout ñu nekk ci jeunesse yi, def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii. Certes, ci statistique dugal nañ boo yi bari, ñamal nañ leen liggéey, ils les ont juste fait participer au marché du travail, mais ay emploi yu précaire la. Bu jeexee ñu delluwaat ci chômage. Loolu baaxul. Ça permet que booy amatul horizon, dañuy dem ci géej gi. Maintenant, c'est l'heure de vendre le rêve. Ménages yi, parents yi, ne ñëpp serrer la ceinture ba ñu jeexal ci zone de turbulence bi àdduna bi nekk. Sénégal, bu ñu commencé exploiter suñu pétrole ak suñu gaz, nañ ko wax ndaw yi, na ko autorités yi jëmbal di ko jëfee, ñu gëm ni fii ak 5 at tey jii Sénégal bu prospère la ñuy am. Sénégal boo xamante ni facture ak électricité xëy na sax dootu ñu ko gàll ménage yi.
Jërëjëf docteur Seydina Oumar Seye, économiste, enseignant ci université Cheikh Anta Diop. Docteur Mamadou Samba, xëy na laaj bi day xaw a nduroog ni ma ko laajee. Est-ce que boobu ba léegi jàpp nga ci wàllum koom Sénégal mi ngi dox doxin wu am solo ci mandat président Macky Sall?
Waaw, mun naa ne am na lu mu def. Macky Sall bi mu ñëwee def na wàllam, am na lu mu def. Ku nekk nag mun nga ko apprécier ci façon fi nga toogee. Waaye boo seetee dëgg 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 dëgg, li ñu doon xaar amul. Parce que ci domaine boo munti gis, Sénégal dafa demul, indiwul résultat yi ñu doon xaar, attente yi. Xam boo xoolee dund bi gën na cher, même bu ñu munee jël contexte économique mondial bi am léegi bi tax crise yi yépp, mais domaine yépp doxul. Ça veut dire que boo xëccee pauvre, nit ñi ñi ngi gën a pauvre, yokk njëg yee ngi gën a yokku, chômage bi mi ngi gën a yokku. Li koy expliquer en partie moom mooy émigration yu jeunes yi, parce que en fait da ngay gis ku ci am liggéey sax, mais liggéey bi du ko permettre mu am dara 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 dara. Daf ci nekk rek pour mun a survivre, te nit dafa bëgg gis boppam ci li muy def. Donc ce qui fait que.
Mais infrastructure yi aussi am na ci taxawaay tuuti quand même.
Waaw, infrastructure yi man d'accord naa, baax na loolu, mais à quel coût? Ça veut dire que booy gérer da ngay optimiser. À quel coût et en termes de priorité? Ñaata la la jaral? Est-ce que en réalité loolu lañ ci waroon def? Yooyu yëpp ay questions yu ñu war a poser la. Est-ce que en réalité loolu moom mooy priorité de développement pour tout le Sénégal? Parce que du Dakar rek, c'est tout le Sénégal. Est-ce que en réalité, waaw, yooyu yëpp ay questions la yoo xamante ni réponse yi mun na doon lu ne. Donc moom am na lu mu def, egg na fenn. Ku nekk da nga koy apprécier ci niveau bi nga nekk, mais gëm naa ni man def na lu bari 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 bari, ce qui fait que lekk bi muy jox keneen ki fi ñëw, li muy hérité, mais hérité na lu lourd, lu lourd, lu lourd, surtout problème mu jeune bi. Hérité na lu lourd, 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 lourd pour mun ko régler. Mais xam gëm naa ni man ba tey Sénégal am na potentiel pour régler ko bu baax a baax, pour mun a permettre même doomu yeneen dëkk ñu ñëw mun a profiter ci loolu.
Jërëjëf docteur Samba Anne, enseignant chercheur université Cheikh Anta Diop, nekkit économiste. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 33 simili, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu. Ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Dione ci kàddu gi. Jërëjëf Maysa Mbaye mi nekkoon ci technique bi ak digital bi, ca production ba Matar Samb, Alioune Ba, Abdoulaye Diop, ci chef d'édition bi nag Awa Mbaye ak Mama Stoukan. Jërëjëf à toute la rédaction de la RFM. Bonne suite des programmes. Tout à l'heure ñu bàyyi leen ak Amina.